Mu waxaat it ne xam-xam ak i teggin day maye nga am ab yool, amit ak njub la jub nga am ko. Ci njëlbeenu muqaddimu téere bi képp, sëñ bi di ci junju jikko yi mu bëgg murid yi mel ko, melokaan mu bëgg ñu mel ko, mu jaar ko ci wane ne saxaaba yi di nii lañ meloon ak nii ak nii ak nii, ndax dafa waxoon saxaaba yi di dañu daan laabirante ci seen biir. Kon benn ngoog boo xam ne dafa ab junj la, ab jàngale la, waaye daf ko waxe noonu, daanañ laabirante ci seen biir. Naka noonu dañ daan joxe seen alal te dawuñ jublu njëstal, dawuñ jublu it ak naafiq. Kon loolu ab junj la bu mu jublu woon murid ne lii mooy yoon, mooy laabirante ci seen biir, di joxe sa alal te doo ci njëstalante, doo ci naafiqante. Waxaat ni ay teggin, ku sàkku lenn ci lu dul ay teggin di daañu la ko xañ, doo ko am. Mu wax ni ñeenti mbir yar bii mu lay jàngal dala fa koy may ñeenti mbir. Ba ci jëkk mooy day leeral ab xol. Xol nag mooy liy bëgg ci nit ak a bañ. Xol bu leer mooy la ngay war a bëgg, loo bëgg rek loo war a bëgg la, looy bañ loo war a bañ. Loolu mooy xol bu leer. Naka noonu dana waral it, dana jege nit aljanna, dana ko sori li sawara, dana waral it say mbokk di la tagg. Kon ay teggin yooyu yëpp da koy may nit ki. Waaye ci njëlbeen gi la wax ni bu ma la koy tënkal nag, dafa tënk téere bépp ci benn bayit, wax ni tariixatul adabi, ay teggin nag li ci jëkk mooy yërëm gone ba mel ni yaa ko jur, mag nga respecté ko ba mel ni moo la jur, sa waajur bopp, sa moroom mu ne nga jàppee ko ni si jëm bopp. Lii mooy tariixatul adabi. Boo ay teggin ñëw ni mu mel. Kon mu wax it ni teggin yii mooy boppi jikko yi, ku ko ñàkk rek ñàkk nga bopp, te bopp boo ko ñàkkee alku ngay def. Ndax nit ki mën nañoo dagg ci moom lu ne, benn cër bu ne mën a manqué ci moom ba mu des bopp. Bopp bi bu manqué du fi taxawati, ñu ngi yóbbu ci armée denc ko rek. Bopp bu ko nit xasee manqué, manqué ne lépp. Te mu ni teggin nag mooy bopp jikko yi,